Nuyu nañu leen mbokk yi safa di bàyyi xel Bambilor Info ngir di fi jotee ay xibaar saa su ne. Ñu dikk ak yéen nag ci li nga xamante ni bi rek moo fi bees jëm ci faatuk Dieynaba Traoré te ñu sànni woon ko itam ca fa nga xamante ne moom mooy filaawo yi nekkee ca Tivaouane Peulh. Am na nag lu bees loo xamante ne bi mu ngi ci, ndaxte bu ngeen fàttalikoo ay bés ci ginnaaw, ñi nga xamante ne daanaka ay suspect la ñu woon, maanaam ñaari vigile yooyu nga xamante ne bi ñoom ñoo foroon ñaari téléphone Dieynaba Traoré ba ñu tegal leen loxo. Ñoom nag bàyyiwaat nañu leen ndaxte amuñu benn preuve ci ñoom. Gendarmerie nag daanaka mu nga mujj na sax localiser li nga xamante ne bi rek moom mooy bërëb ba Dieynaba Traoré mujjoon a dem, àndan fa ak téléphone am yooyu le. Kon nag muy benn restaurant bu siiw boo xamante ne mu ngi féetee ca Corniche Ouest bu Dakar. Jamono ji nag ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy gendarme yi dañoo sukkandiku ci ay caméra de surveillance ngir am ay preuve ni foofee la nekkoon. Enquête bi nag mu ngi wéy ba tey.